تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Ginnaaw bu ñu nuyoo président daayira Ansaaru Diin, nuyu mbooleem membre yi, nuyu professeurs yi ak jàngalekat yi, nuyu kilifa yi, nuyu délégation yi nga xam ne yépp ñoo jóge ci dëkk yi, ni ko Cheikh lime léegi. Nuyu tamit xale yi nga xam ne ay ndaw lañu jóge fu sore ci ay dëkk, àndandoo ñëw ngir teewe bés bi. Ñu ngi leen di dalal bu baax ci barab boo xam ne seen barab la. Ni ngeen ko baaxawoo def nag ci at bu nekk, nga xam ne moom la daayira bi di def, ñu ngi ci gërëm bu baax ñi ko jiite, ndax sonn nañu. Cheikh Mbacke kan ñoom duñu lim waxtu ne ñi ngi def, ñi ngi coordonné di jokkaloo ngir rek bëgg rek li ñu dajale te Yàlla rek tax, te bëggu gisuñ ci seen bopp, xooluñu ko ci sax, bañ a tasaaroo. Loolu moo tax ndam luñ ci am rek Yàlla moo ci ànd ak ñoom. Waxuma sax dara, wante daayira bi li mu créé ci ay activité ak ay yëngatu yoo xam ne diine la naam, wante humanité yi tamit mi ngi ci biir, te diine ak humanisme ñoo bokk. Loolu moo tax ñuy am mbégte di ko bokk ak yéen, ndax li tax xam ngeen ne yéen dégg ngeen ne daayira du dajale xaalis rek dem sukk fenn jox ko kenn génn ca, doo ko gëstu sax, doo xam fu mu koy def ak nu mu koy def. Yéen daayira li ngeen koo xamee mooy ni ko alxuraan waxe, wala niñ ko war a déggee bokk ci alxuraan: at-taawun wa taraab wa tasaabur alal birri wa taqwa. Loolu moo war a firi baatu daayira. Bu dul lool nag ba naa nekk daayira saw maara day taali. Loolu yéen da ngeen ko teel a dégg, ndax li ngeen ko déggee mooy xale yi ñépp a ngi ci, dëkk yu baree ngi ci, kër yu diine yépp a ngi ci. Te loolu bu fekkoon ne da nga ne kaay leen nu dajale pour dajale xaalis pour yët ko kenn, kon am na ñoo xam ne moom duñ ci dugg, ndax am nañ feneen fu ñu ko bëgg yóbbu. Waaye li ngeen tax a jóg mooy Yàlla, ànd ngir lu baax. Kon loolu tamit résultat bi defe naa ne moo feeñ. Kon ñoo ngi leen di gën a encouragé bu baax ni ngeen nekk exemple ci wàllu googu, ci fexe ba orientation yi nga xam ne moom la diine tax a jóg ak jàngale ma lislaam di jàngale ci nit, fexe ba ànd, mais ànd ba itam lii tax mu mën a nekk mooy àndub dëgg, mooy àndub Yàlla. Ànd bu dul boobu rek moo tax al bir wa taqwa, Yàlla da ko cee sart. Lu mu mën di doon rek ak dimbalante ak jàppalante bu mu mën di doon rek, bu ko loolu lalul tasaaroo rek lay mujj wala ñàkkante. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa daayira bi, daje bii ngeen di daje am na lu bari lu mu mën a indi ci ay résultats, ci loo xam ne ndam la ci éducation, wante ndam la ci enseignement tamit. Ndax jàng, yar ak jàngale dafa war a nekk principe ci mbir yi nga xam ne mooy lëkkale nit ak nit. Ñaar yooyu bu fekkee dajewul ci nit, dina jafe lool ay nit ànd ànd bu dëgër, am yar, am xam-xam. Loolu Ci loolu ca la ñuy mën a dem ba seen gëm-gëm ak seeni jikko ak seen dëndu social sax day daal di nekk loo xam ne lépp dafay mën a groupé te duñ ci sonn di ci dem fu ne nga dem fi jëli fa taqale la ca des. Dafay jekki-jekki rek kolewul boppam. Wante kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay jàng, ñi ngi leen di dénk bu baax ngeen di gëstu bu baax, di gëstu ci seenum jàng, di nafar, fexe ba ngeen di ko defal seen bopp, téye seen bopp ci wàll googu, fexe ba tamit di créer dara, moo xam wàllu xam scientifique la ci seen bopp ak seen xalaat. Nit pour mu am dara mooy lii génne ci boppam, mooy résultat. Lépp loo mën a xam ak foo ko mën a xame, bu fekkee da nga koy jëlee rek di ko répéter, kooku doo am résultat. Te bu boobaa mën na nekk desu ko tuddee bañ a xam-xam, waaye du xam-xam boo xam ne yow a dana jafe lool nga am résultat. Moo tax bari na ñu tudde boroom seen xam-xam, mooy boo xoolee amuñu résultat, parce que xam-xam ba dañ ko jëlalul seen bopp, dañ koo jële feneen rek di ko répéter. Loolu yéen bu leen ci bokk, yéen xale yi, bu leen bokkit ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay super ci wàllu xam-xam, maanaam koo xam ne rek da ngay bëgg a nekk foo ñu la tudd ñu ne ak kooku vedette la ci xam-xam, nga xam ne loolu tax a jóg. Bu leen dugg ci loolu, bu leen nangoo sax xam-xam. Léeg-léeg damay dégg ñun taxaw ne nun boroom xam-xam yi, da ngay sax tiit, nun boroom xam-xam. Yàlla sax dafa doon wax malaaka yi ndax xam ngeen lii bi muy laaj aadama, ñu ne ko xamuñu ko lu dul loolu xamal. Te mën naa am sax xamoon nañ fi mu jëm wala xamaloon na leen ko. Waaye nag nit bu demee ba tudde boppam boroom xam-xam, yow da ngay tiit, da ngay xam ne kooku xamul sax lan mooy xam-xam. Moo tax yéen bu leen bokk ci ñooñu nga xam ne loolu la ñuy dam, loolu la ñuy bokk. Yéen fexe leen ba waxtu wu ne ngeen bokk ci génération bi nga xam ne dañuy gëstu, di xóotal ci seen gëstu, di jàng, am seen liberté ci seen gëstu, ci nag teg ko ci ay normes yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne yu scientifique la, comme ni ko doon junjee léegi. Damay wax ne boo dee waaraate sax, xaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy base bi. Ibnu Abbas, Abu Hurayrata, amul problème. Wante lan la lu bari bu fekkee da nga ko jaaree foofu rek, ki nga ko jox da koy jël rek mu jeex. Waaye yéen bu ngeen di waaraate ak bu ngeen di waxanteeg, tudd ma ko sax waaraate, mais bu ngeen di jàngale ci diine te di ko tudde waaraate léeg-léeg, yéen def leen ko ci scientifique. Bu ngeen di wax da ngeen di jàpp ne nit ngeen di waxal, bu ngeen di jàpp ne da ngeen di sol nit ki. Loolu bu ngeen ko defee bañ a topp ci nii laa fi fekkoon rek, ah lii de moom la, loolu lañ ma ko firee loon, lii lañ ma ko waxe woon, bu ma ci doolee dara bootu sax damay wedde wala dootuma sax nekk. Léeg-léeg sax bu dee am murid nga ne dootuma nekk taalibe. Loolu mooy topp nit rek jéego ak jéego, bu xoolee nga xool, bu sëggee nga sëgg, bu téenee nga téen. Waaye nag loolu it bu ko defee, bu aw xeer dalee ci bëtam ba mu gumba it, gumbaal yooyu itam fexee la gumba rek, parce que bu boobaa comme da ngaa toppee ci moom noonu, waroo arrêté fenn. Loolu yéen bu leen dugg ci loolu, yéen xale yi am ngeen chance, ñii fi nekk ñëpp jàng nañu bu baax, waaye li ñu daj ak chance bi ngeen am amuñu ko woon, amuñu ko woon ci jamono bi. Lu bari yomb na, waaye tamit ni mu demee nii ba ngeen egg fii, ndax xam ngeen bu baax Teq-teq yi nga xam ne moom lañ doon wax jàngkatu langue arabe. Nga xam ne man damay wax ne ñun jànguñu arabe, jànguñu français, jànguñu beneen anglais wala chinois wala dara. Ñun diine lañ soxla ak xam-xam. Làkk bi nga xam ne nag bëgg nañ koo jëlee ci ku nekk, muy bu séréer ba, muy bu soose ba, bu manjaago, bu tukkulóor ba, bu wolof ba, loolu làkk boobu, wax boobu, nit ku nekk loo ci mën a am ba mën a jokkaloo ak sa moroom, ndax loolu man taallama lughata qawmin amina makrahum, loolu chance la ci nit ki. Kenn ku ne war ngaa jéem a xam la sa moroom, bu ngeen bokkul am làkk bu ngeen nàmp, nga fexe ba xam ko. Loolu ak ubbeeku la, te day gën a itam jaxase. Ñun loolu nu dugal ci làkk loolu de. Waaw, kon nag na ngeen jàng bu baax. Bu ngeen di jàng di làkk naar, bu leen ko làkk di yàq. Jàng leen balaaxa, jàng leen naxwu, mantiq, lépp loo xam ne aju na ci wax, da ngeen koy jàng. Bu ngeen di jàng nasaraan, jàng leen ko. Bu ngeen noppee nag, bu lu toog fële di làkki arab ak toog di làkki français ak yooyu jaru ko. Bu ngeen ko soxlaa daal, jëfandikoo leen ko. Bu ngeen ko soxlawul, ngeen toog jàpp seen jàmm, làkk ba ngeen nàmp, ngeen di ca wax seeni soxla. Loolu mooy tax nit ki dellu si ci boppam, parce que culture dafa am solo lool. Wax ci culture, koo jàng waxam rek, boo deful ndànk da nga dugg ci biir culture am, te boo duggee ci culture bu jàmbur da nga fàtte sa bos, te boo fàttee sa bopp dootoo mën a am keneen. Bu ko defee nga am perte boo xam ne ñaari yoon lay doon. Kon Yàlla na ci Yàlla musal. Kon xale yi, ngeen xam ne lii ngeen am te université bi dafa sosu ci Al Azhar bi sëñ Mourtala sosoon, loolu moo ko indi. Ñun tamit li may wax rek, ñun du ñu publicité, mais dañuy informer. Fuñ ci luñ ci pare rek pare, ndax ñoo di gërëm nag ñi nekkal, muy jàngalekat yi, muy assistant yi, muy techniciens yi, muy ñëpp ñoo xam ne mooy encadré muy université ba, ndax kenn noppaluwu ci, kenn noppaluwu ci. Waaye tamit ay intellectuel lañ nag, te am honnêteté gi nag, ndax honnêteté intellectuelle yombul. Léeg-léeg da ngay gis ku copie nit sax ay yëfam, waxam, buy wax sax du xalaat ne kooko sax yoonam a ngi ci. Te pourtant loolu ñi intellectuel dañ koy aaye. Boo déggee Mamor Sène mi sax, dama ko xaw ma comme ku sant ab séeréer bu fi nekkee sax, mu wax baat boo xam ne sax da nga ko jariñoo, booy wax nettali ne ci kooku laa ko jëlee. Loolu moo tax ñu respecté la. Waaye boo diggee di fort yi fi jàmbur, boo demee fële mel ne boo làqatoo mel ne loolu amul sens sax, neexul sax far ci nit. Da ngay sax rus bu fekkee borom ko jàngkat, te loolu dafa bari lool. Kon yéen liggéey leen rek, loolu moo sos ci université bi ak personnel université bi, gouvernance bi. Amu ci kenn kuy wonu, amu ci kenn te jàngale, te jàngale kenn mënu ci tricher. Waaw, lijjante, lijjante, lijjante ba xale yi nga xam ne xamoo leen fu ñu jógee, boo deful ci ñoom lu wóor, booy soobee Yàlla bala ngaa tëdd da nga sonn lool. Moo tax mbir boo ci nekkee da nga cee nekk ak gëm-gëm ak ndimbalul nag sunu borom, parce que tamit am na loo xam ne nit mënu ko. Kon yéen na ngeen góorgóorlu jàng. Ñi ngi gërëm jàngalekat yi, di professeurs yi, jàng sonn nañu, li daj lu nekk ak personnel bi aussi, ndax personnel bi nekk ci administration bi, moo xam Dakar, Saint-Louis, Ndar ak Bambey ak fii, ñi nekk ci administration bi jàmbaar lañu, du ñu noppalu guddi ak bëccëg, ñi ngi nekk ci liggéey bi. Kon loolu daal moom lañ leen wax, di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla def ñu egg, ngeen egg ak jàmm fa ngeen jóge woon, ngeen wax seeni waajur ne leen booy boo ñu dalal seen xel. Yéen itam ngeen góorgóorlu, yéen xale yi, góorgóorlu leen, bu leen ñu rusloo, moo xam yu góor yi la, moo xam yu jigéen yi la. Bu leen ñu rusloo mooy fexe ba nii ma ko gisee résultat yi ñu am tey bii ñu def exposition bi, ñun sax dañ ci jaaxle. Façon nit ku nekk gis nañ ko ci mu am ay liggéey, ay métiers yoo xam ne dañ leen di naw, te ñun sax seetlu wuñu woon sax loolu, wala booba lañ ci pare woon. Kon dañu bëgg fii ku fi génne nga nekk koo xam ne dañ naan université Ahmadou Bamba la génne, te loolu mérité na ko, parce que Ahmadou Bamba la. Ñun ñoo waxoon ne tur wi dafa valable, dafa war a génn, ndax pour ñun moo gën a valable tur Azhar, parce que Azhar Fatimi yoon yoon ñoo amoon problème ak Wahabi yoon yi, créé ko rek mu nekk daara moderne. Kon ñun du ñu fexe ba sëñ Touba nag dafa liggéeyal boppam, du faj mer taxu ko carrière lii, dafa jóg ngir ma loolu muy wax nga xam ne dafa waroon jóg. Bu ko defee loolu, yéen ngeen xam ne am ngeen chance boobu. Chance boobu nag, bu ngeen ko amee, da ngeen ko war a téye bu baax, ja góorgóorlu, am pas-pas, liggéey, jéem a Ëllëg si biir ngeen mën a yor àddina bi yépp ci yorin wu sell boo xam ne bu leen dugg ci lenn lu ngeen war a dugg nag, bu leen ci dugg. Jàng leen, yam ci njàng, wax yam ci seeni waajur, yam ci seen fa ngeen war a yem. Bu ngeen ko defee rek da ngeen réussir ci gaaw. Kon ñu ngi leen di gërëm Cheikh ak daayira Ansar Din. Asalaamaaleykum.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.